Jërë ngeen jëf mbokki auditeurs yi, ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun di wéy ci programme bu rajo Xassida online Touba Monde bi. Ci xarala gi ngeen ànd ci ak Serigne Mamadou Mbaye Thiam. Ànd leen di bàyyi rek ak ci kanam ak ki nga xam ne moo di Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq. Ngeen di ko am ci seen rajo bi di Xassida online Touba Monde bi bis bu ne bu li ko dalee altine jàpp ba ajuma ci bu 8 waxtu jotee. Kon ñu bàyyi leen ak ki nga xam ne moo di Serigne Modou Mbaye Thiam ci xarala gi, mu wéy ak yéen ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq. Ngeen di ci ànd ak Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil.
Auzubillah, bismillah, ne waliyallah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi niy déglu ci Touba Monde bi, ci seen rajo Xassida online Touba Monde bi nekk fi ci Touba Italie, kàddu gi di bàyyi ko fi ci Touba Milano, ci studio Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Bachir. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar seen émission bi ñu tudde Makarimal Akhlaq, di waxtaan yoo xam ne dañ leen koy tànnal, di leen ko indil bis bu ne li dale altine ba àjjuma 8 waxtu jotee ci ngoon. Ki leen koy taxawul di seen mbokkum taalib Ibrahima Ndiaye Khalil. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi xalifa général de Mouride, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, di beral cant ak ngërëm ki nekk ci wàllu xarala gi, Serigne Modou Mbaye Thiam Baye Fall. Sun waxtaanu tey ñu am yéene indi waxtaan wi nga xam ne Serigne Sam Bousso mi ngi ko doon amale ci Touba Mbakke ci jumaa ji mag ji, mu bokkit ci waxtaan yi nga xam ne waa daayira Muxaddamatul Xidma ñu ngi koy amal ci weeru koor wu ne. Soo lay waxtaan yi ak lim làmboo ci njëriñ ñoo war a ñu tànn ko indi ko ci biir Makaarimal Axlaaq ngir mu doon njàngale ci ñu xamutoon, mu doon it fàttali ci ñu xamoon. Incha allah itam am nañ pas-pasab séddale waxtaan wi nga xam ne Serigne Sam mi ngi ko doon amale ci Touba Mbakke, ñu séddale ko ci ñaari xaaj, maanaam ñaari émission. Émission tey bi mooy doon njëlbeenu waxtaan wi, incha allah ëllëg ci waxtu wi war a doon ñaareel xaaj bi. Kon ku Yàlla dogal nga déglu waxtaanu tey wi, nga xam ne incha allah li ko war a mottali ëllëg ci waxtu wi ci lañ ko war a indi. Ngir bañ a guddal, ñu jébbal Serigne Abdul Ahad kàddu gi mu leeral programme bi nga xam ne wala thème bi nga xam ne moom la sëriñ bi war a waxtaane. Kon Sëriñ Abdul Ahad, bismillah.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel itam, fas yéene dajawaat ak yéen ci barab bu tedd bi, ci jataay yi nga xam ne baaxoo nañ ko amal te daayira Muxaddamatul Xidma di ko amal ci waxtu wu jot ci bis yu tedd yi. Mu mel ne jataay xam-xam rekk la ak fàttalante ak dundal xam-xam. Kon tey dañuy ñëwaat ak ci beneen tomb bu am solo bu ñu fas yéene taxawaat, ànd kook mel ni mbokk moo xam ne ku ñu doyloo am xam-xamam la ci dëkk bi. Mu mel ne ki nga xam ne moo nar a ànd ak ñun tey ci jotaayu tey bi bismillah mooy Serigne Sam Bousso Abdourahman. Serigne Sam Bousso di ku ñu xam ci dëkk bi ak yoon wi sax, ndax ay taxawaayam ak ay gastoom ak li nga xam ne mi ngi koy taxawe ci yoon wi. Muy jàngalekat, di gëstukat, di yëngutu ci jàng ak jàngale itam, nekk mu fattis wala inspecteur académie. Mu mel ne yàgg nañ koo dalal ci jotaay bi ay yooni yoon, miin nañ ko itam. Moom lañu fas yéenee àndal tey ci li ñu bëgg a waxtaane. Fi nga xam ne fi lañ bëgg a jëmale waxtaan wi tey nag Mi ngi jëm rek ci naal yi nga xam ne ak sembu yi nga xam ne dañuy jëm ci wàllu lislaam, wala ñu koy tuddee sax almasru al islaami. Léegi lan mooy yoon yi nga xam ne ci lañuy jaar bu ñu ko bëggee sottal, bu ñu ko bëggee réaliser, bu ñu ko bëggee financer? Loolu mooy thème bi nga xam ne moom la njëkk waxtaane, almasaari'u al islaamiya wa turuqu tamwiliha. Muy tomb bu am solo boo xam ne jar na bàyyi xel, ndax ñi yëngatu ci toolub lislaam bi yépp mel na ne fi ñuy bay seen waar wala ñu bëgg faa bay seen waar mooy ci wàll googu, waaye xëy na ñuy am ay jafe-jafe yoo xam ne seen kanam tomb yu mel nii di ko faral di jotali ko, di ko waxtaane am na solo. Kon Sëriñ Sam dañu dikkal ci tomb bi, wax ñu dëgg-dëgg mooy lan bu ñu waxee semb wala naal bu jëm ci lislaam, nan lañ koy déggee ak lan mooy li koy ràññetle bañ mën koo xam dëgg-dëgg, mën a xam ne lii masroox islaam yi la, waaye yan yoon lañuy jaar ci sottal ko ak dundal ko. Ak itam bu ci jógee ñëw ci yoonu murit, moom itam méthode yi nga xam ne am na ko ak yoon yi nga xam ne xaaral na ko ci wàll googu ci taxawal masrox islam yi wala benn projet bu jëm ci wàllu lislaam. Waaye danañu waxtaan itam ci condition yi nga xam ne faaw war sa cee bàyyi xel, mooy ay charte bu fekkee bëgg nañoo am réussir, bëgg nañoo am ndam ci xeetu masaarix yu mel nii. Kon loolu mooy li nga xam ne Sëriñ Sam bëgg na ko waxtaane ci ak tënk, muy lu am solo loo xam ne jar na déglu, jar na teewlu, ndax liggéey yi ne suñu kanam bari na, defi yi itam bari na ak gàllankoor yi. Kon ñu ngi ñaan Yàlla mu def la ko làmmiñ wu leer, tabarkal xam-xamam, fas yéene nag jox ko kàddu gi incha Allah mu dugg ak ñun ci biir tomb bu am solo bi. Kon Sëriñ Sam, bismillah.
Kon Sëriñ Sam, bismillah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñun ko leeral ci njëlbéen ak waxtaan wi, xam ne waxtaan wi nga xam ne Sëriñ Sam mi ngi ko doon amal ci jumaa ji mag ji, ni ko Sëriñ Abdul Ahad leerale, waxtaan wu am solo woo xam ne kenn ku nekk ci moom su ko teewloo mën na cee jëriñ bu baax a baax. Kon Sëriñ Sam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Kilifa yi tedd yi ci jotaay bi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen balu àq, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu nekk ak barab bu tedd bi ñu nekk di dundal xam-xam, mu bokk ci li ñuy dundale weer wi. Ñaan suñu borom mu nangul nu ko. Nuy amaat mbégte ci dellusiwaat ci jotaay bi, di sant suñu borom subhaanahu wa taala bi mu ñu defalee tawfiq ñu fekke woon ko, fekkewaat ko ren, di ko ñaan mu may nu nu fekkewaat ko at yu baree bari te ànd ko akuk tal, ànd ko akuk tal. Nuy sant bu baax daayiratu Muqaddamatul Xidma ci jotaay yu am solo yi nga xam ne bokk na ci liy màndargaal weer wi ci dëkk bi di Touba ak ci réew mi yépp, ñu di ko topp fu nekk ci àdduna bi. Ñu ngi ñaan suñu boroom dajale leen ci ak ngërëmul Yàlla, ngërëmam, ngërëmul sëriñ bi. Sëriñ Abdul Ahad, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant ci ubbi gi. Ni nga ko waxee, li ñu war a waxtaane dafa jëm ci naal yi ñuy naalal lislaam, nu ñuy def ba man koo sottal, ba man koo financer, muy al mashaari al islaamiya wa turuqu tamwiliha.
Loolu nag liñ ko mën a laltaaye mooy xamle rek ne suñu boroom subhaanahu wa taala bi mu nu sàkkee wàcce ñu ci kaw suuf, danoo sant ñu jaamu ko. Bi mu ñu santee ñu jaamu ko it, dañoo sant ñuy def lépp loo xam ne dina tax nu mën a nekk ci kaw suuf. Muy kon fexe jëmale kanam, fexe dundal, fexe développé adduna bi. Wa anshaakum min al ardi wa staamarakum fiha. Loolu nag nga xam ne moo tax suñu boroom wàcce ñu fi ngir ñu jaamu ko ak taxawu adduna bi, développé ko ba man fee nekk. Loola day loo xam ne kenn ku nekk danga cay def sawaar, danga cay bay sawaar, waaye dafa laaj boole ay xalaat, boole ay doole ngir man koo def. Kon dundal suuf si, développé ko, laaj na dimbalante, laaj na jàppalante ci di ko sottal. Mu mel ne loolu moo tax jullit yi di taxawal ay projet yoo xam ne mën nañ ne def lu baax moo koy tax a jóg, dimbali nit ñi moo koy tax a jóg. Mu doon projet yoo xam ne dana jàppale doomu aadama yi ci seen aajo yi nga xam ne mënuñu koo fajal seen bopp, rawatina ñi néew doole, ñu mën koo fajal seen bopp. Bu ñu tollee ci jamono joo xam ne nag yitte yi day gën a bari, aajo yi day gën a bari, nit ñi di lot ci fajal ko seen bopp, ñu baree bari boog am jafe-jafe ci fajal seen bopp seeni aajo ci wàll yu bari yi ñuy soxla ngir mën a jaamu Yàlla, yi ñuy soxla ngir seen wér-gi-yaram, yi ñuy soxla ngir seenum njàng, yu baree bari mënaluñ ko seen bopp. Ca it sax ñi jiite réew yi sax lott nañ ci faj aajo yi nit ñi niñ ko bëggee, amuñu dooleem, wala léeg-léeg sax duñ ko bëgg, ndax aajo yooyee xëy na day jëm ci seen wàllu diine, ca mën naa am ñoom lañuy am duñ ko bëgg a jëmale foofa. Loolu kon day laaj jullit ñi di boole seeni doole léeg-léeg di defaral seeni bopp seeni projet yoo xam ne ñoo koy jéem a financer seen bopp ngir man ci di faj seeni aajo. Waaye dañuy seetlu ne projet yooyu ñuy taxawal, muy naal yooyu ak sémbu yi, lu ci baree bari day am ay jafe-jafe ci sottal ko. Léeg-léeg danañ ci sottal lu bari, ndax jullit yi lu bari ñoo ko sottalal seen bopp, waaye it bari na yu ñuy naal di ca am ay jafe-jafe, jafe-jafe yu bari nag. Waaye da cee bokk, da ci am jafe-jafe bu gën a fés léeg-léeg, mooy koom wala alal ja war a sottal sémbu woo ak naal ba, léeg-léeg day jafe, léeg-léeg day jafe. Léegi nag kon waxtaane yi ñuy naalal lislaam di ko sémbal, naka lañ koy financer, yan yoon lañ mën a jaar ba di ko financer, loolu lu mat a waxtaane la. Ndax it nag mën nañ ne koo fi gis rek ñu baree bari am nañ ay naal, donte man naa ëppante, mais projet yi mën naa wuute, mën naa am projet bu mag, mën naa am projet bu ndaw, waaye ñu bari dañ koy am soxla woo xam yoon yan yoon lañ koy jaar ba mën koo financer. Loolu nag ngir waxtaane ko dañ koy tënk ci tomb yi Sëriñ Abdou Lahad junju léegi, mooy dëgg-dëgg Mashru islami wala masharih islami mooy projet islamique yi nga xam ne ay naal la ak i sémbu. Buñ ko waxee, lan lañ ci war a jublu ak naka lañ ko war a mën a financer, ak nag buñ njàngaleem lislaam, njàngaleem Sëriñ Tuubaa moom, yan buntu lañ ci indil. La ñuy daaneele rek mooy xan yan condition, yan charte ci lañ war a bàyyi xel, war a sàmmonteeg moom ngir macharia islami yi ñuy am ñu man koo financer. Kon ci xamle al masharih al islamiya, mën nañ koo xamlee ne naal bi nga xam ne nit ki daf koy naal jublu ca rek def lu baax, muy al amal al xayri, nga xam ne dafa doon suñ Borom subhanahu wa taala digle, soññee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, soññ ci jullit bi muy war a jéem a def lu baax luy amal njariñ nit ñi. Kon bépp naal boo xam ne loolaa ko tax a jóg, bépp sumb wala sémb boo xam ne looloo ko tax a jóg, nga xam ne ki koy def jariñ mbindeef yi moom la jiital ak wut ngërëmul Yàlla, loola mën nañ ko tuddee mashru islami. Ki nga xam ne dafa am yéeney defar daara ngir dimbale doomi jullit ñi ngir ñu mën a jàng, loola mashru islami la. Ñi nga xam ne dañoo jóg ne dañoo bëgg a wut ab fajukaay boo xam ne ñi néew doole dañ leen cay mën a faj, loola dañ koy tuddee mashru islami. Ak yu mel noonu nga xam ne jëf ju baax lay doon ju amal njariñ mbindeef yi, nit ki di ko def ngir am ngërëmul suñu Borom subhanahu wa taala. Loolu nit mën na koo def, waaye am mbooloo mën na koo def, muy ab organisme wala muassasa wala jamiya wala ab daayira wala kilifa, lu mu mën a doon mashru islami la. Ndax li nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha xafisahullahu wa ayadahu wa nasarahu sémb na ko fii tey, mën nañ le mashru islami kabir, projet bu mag la bu lislaam, ndax la ko tax a jóg mooy dimbali doomu aadama yi rek ci seen wàllu xam. Kon mën nañ ne lépp loo xam daal dafa ñëw ngir jëfe ndigalul suñ boroom ci def lu baax luy jariñ mbindeef yi, loolu dañ koy tudde mashru islami. Te dafa doon lu am solo nag ci diine. Diine du rekk julli ak woor ak natt azaka ak dem Màkka ak yu mel noonu ak ñaan, loolu lépp ci diine ji la bokk. Waaye diine ji it def lu baax luy amal njariñ nit ñi, amal njariñ mbindeef yi, da caa am doole lool. Buñ ñëwee ci Alquran, bari na fu suñ Boroom subhanahu wa taala di soññi jullit ñi ci ñuy def lu baax. Yaa ayuha alladina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu lxayra la'allakum tuflixuun. Gis nga suñ boroom bi mu ñu diglee na ngeen gëm Yàlla, na ngeen di sujjóot, na ngeen di julli, na ngeen jaamu seen boroom, waaye na ngeen di def lu baax, na ngeen di def aw yiw, mën naa am ngeen texe. Suñu boroom ci soññ bi ñuy soññ ci def lu baax, mi ngi ñuy xamal ne dara matu cee xeeb, ndax lu ci waaye def lum néew néew, suñu boroom subhanahu wa taala dina ko ko fay. Fa man yaamal mithqaala zarratin xayran yara. Kon lu waaye def ci lu baax, suñu boroom subhanahu wa taala dina ko fay. Waaye suñu boroom da caa dolli di ñu ñaax ci ñu di ci njëkkante, di ci rawante, di ko gaawe. Fastabiqul xayraati ilallahi marji'ukum jami'an fa yunabbi'ukum bima kuntum fihi taxtalifuun. Suñu boroom Ci soññ gi ñuy soññ ci def lu baax luy jariñ mbindeef yi, dañuy xamal ne suñ bopp lañ koy defal. Loo def ci lu baax di ko defal nit ñi, sa bopp nga koy defal, ndax njariñ la dalay jariñ fii ci àdduna wala boole ci jariñ la ëllëg. Wa ma tunfiqu min xayrin fa li anfusikum wa ma tunfiquuna illa ibtigaa wajhillah wa ma tunfiqu min xayrin yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamuun. Kon loolu mooy li ñu alquran di woo ci ñuy def lu baax, ndax lu ñu def ci lu baax mi nit jariñu ci loola dinañu fekk ëllëg barzaq ak fii ci àdduna. Moo tax suñu boroom di wax di ko tudde sax bor, maanaam lebal suñu boroom subhaanahu wa taala, te ku ne xam na ne suñu boroom subhaanahu wa taala am nag fay. Wa aqimu salaata wa aatu zakata wa aqridu llaha qardan xasana wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allahi huwa xayran wa azama ajra. Kon lépp loo xam ne nit ki def na ko, na xam ne boppam la ko defal, te yàlla moom ku ko lebal dina la fay. Kon woote yooyu nga xam ne alquran daf koy woote ci def lu baax, kon képp koo xam ne jóg na ngir wuy woote boobu ne da def loo xam ne mbindeef yi danañ ci jariñu, kon kooka la muy def mashru ba muy teg ca teg ko ci wooteb lislaam boobu day nekk mashru islaam yi. Te loolu noonu ko alquran jàngalee, woote ji, soññee ci, ni la ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam defe woon. Yonente bi waxoon ne jullit bu nekk war naa saraxe. Ñu ne ko bu ko amul, mu ne na dem liggéeyi, jëf loo xam ne dana ca mën a jariñu, man caa saraxe. Ñu ne ko bu ko mënul, mu ne na fekk ku am aajo mu dimbale ko, ku nekk ci coona mu jàppale ko. Ñu ne ko bu ko mënul, mu ne nay digle lu baax di tere ab safaan. Ñu ne ko bu ko mënul, mu ne kon na fexe ba bañ a lor kenn. Loolu lépp sarax la. Kon daal nit ki fokk war naa amal njariñ mbindeef yi. Mën nañoo wax ne noonu yàlla subhaanahu wa taala diglee ñuy def lu baax, noonu la diglee ñuy dimbalente ci def lu baax loolu, ñu ciy jàppalente. Wa taawanu al birri wa taqwa. Kon def lu baax luy jariñ mbindeef yi ak dimbalente ca, suñu boroom subhaanahu wa taala moo ñu ko digal, waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam digal nañu ko, jàngal nañu ko ne ñu jullit ñi dañoo war a mel ne ab tabax boo xam ne dañuy jàppalente. Al muminu lil mumini kal bunyaani yashuddu ba'duhu ba'da. Xamal yonent bi xamal na it ne nit ki lu muy def ci lu baax bu ko àndeek mbooloo mi day gën a baax. Wax ne barkeb suñu boroom mi ngi ànd ak mbooloo mi. Yadullahi maal jamaa, suñu boroom ndimbalam day ànd ak mbooloo mi.
Sunu boroom ndimbalam day ànd ak mbooloo mi. Sëriñ Sam, jëf ju baax jooj nga xam ne islaam ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamle na ko, jàngale na ko, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu fan la ko dëxëñ?
Mën nañu wax ne jëf ju baax jooju nga xam ne lislaam, yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale na ko, alquran soññee ci, mën nañu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dëxëñ na ko ci biir alxidma. Loolu mu tudde xidmatul muslimin, moom la ko tudde. Te loola boo demee ci Masaalikul Jinaan ma nga cay wax ne lu ama am njariñ la, ndax ëllëg yowmal qiyaam bu ñépp jàqee, ñépp tiit, ñi nga xam ne dañ doon liggéeyal jullit ñi, ñooña moom tiis wa ak njàqare la dana leen ump, ndax ñoom dañ leen di woo ba ñu wuyu, ñu ne leen yéen dugg leen àjjana, yàlla nañ ci yàlla boole. Mu ne wa qiila in xadara yowmul baari Wa duriba siraatu fawqa annaari wa kaabadal waral jawa wal gumma naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimina fa ajaabu ajmain fa yu'maruuna lil jinaani musriin. Kon ñu gis ne defal lislaam ab sémbu, ab naal boo xam ne ngërëmu Yàlla nga ca jublu, loolu lislaam soññee la, loolu lislaam woote la. Kon képp koo xam ne jóg na ci yoonu yéene jooju nga lal ko, la ngay def day nekk mashru islamique, day nekk projet islamique. Waaye nag buñ nee projet islamique, kon ndekete dana am ay melokaan, dana am ay xasaais, dana am lu koy caractériser, mën nañ koo waxee noonu. Mooy la ca jiitu, ca danañ ko déggee ci wax ji léegi, mooy na nekk loo xam ne yéene ja day sell. Sémbu ba ngay sémbu ñaar na ca daje, na amal njariñ jullit ñi, ca na yéene ja rafet, na yéene ja sell. Mbir mi lum baax baax, yéene ja koy lal moom la suñu Borom subhanahu wa taala di xool. Innamal a'malu binniyaati. Kon ka yéene nit ki mën naa ñëw sémbu ab sémbu bu yaatu, bu rëy, bu bari njariñ lool, waaye nag moom jubluwu ca suñu Borom. Xëy na mën na caa jariñu ci àdduna, waaye yowmal xiyaam moom la ko cay jariñ nag mooy yéene jëm. Moo tax ki ñëw ci dëkk masalan def fa projet bu mag boo xam ne waa dëkk bi danañ ci mën a jariñu, waaye la ko ca yitteel mooy bis bu ñu demee ba soxla wote, waa dëkk bi woteel ko. Loolu projet bu baax la, waaye yéeneem moom mooy moom am na lu mu bëgg, bëgg na bu ca àggee waa dëkk bi jàppale ko ca loola. Kon mashru bu baax la, projet bu baax la, waaye nekkul projet islamique moom. Ndax l'islam moom dafa bëgg la ngay def Yàlla jiitu ca, leneen loo njariñ lu ca mën a topp topp ca, waaye na ca Yàlla jiitu ba noppi. Kon li ngay def ngir bëgg daraja rek duñ ko tuddee mashru islamique, projet islamique, déedéet. Li ngay def ngir bëgg pouvoir wala leneen, kon duñ ko ko jàppee. Waaye kon la ñuy jàppee mashru islami mooy la nga xam ne ña koy def bañ koy def jariñ mbindeef yi moo ko tax, waaye sàkku ngërëmul suñu Borom subhaanahu wa taala. Ba ca des mooy la ca topp mooy li mooy mashru islami. Buñ ko waxee it mooy naal yi ñuy naal lislaam bari na, bari na ay forme, bari na ay melokaan, ndax day dellu rek ci yittey nit ñi ak aajoy nit ñi. Lañ aajowoo nga ñëw sémbu ca sémbu bu leen cay jariñ ca wàllu googa, loola day dugg ci lii ñuy wax mooy naalub lislaam. Ndax nit ñi am nañ aajo yoo xam ne dafa jëm ci seen dunduk yaram, seen lekk ak seen naan ak seen faju, seenu col, fu ñuy dëkke, lépp loo xam ne projet la bu dugg foofu, loolu day bokk ci projet islamique. Bu fekkee ne ñaari conditions yi ma njëkkoon a wax daje na ci. Léeg-léeg nit ñi am aajo yoo xam ne ci seen wàllu xam-xam la jëm, seen wàllu xel la jëm, mooy lu jëm ci ya jàngal leen, yar leen ngir seen ëllëg, loolu yépp da ciy bokk. Am na ñoo xam ne sax lañ soxla woo du lekk du naan, waaye xel mu dal, seen xel mën naa jaxasoo, nga dalal seen xel, wala ñu nekk tiitaange nga ñëw ngir dalal seen njàqare. Loolu lépp dafay dugg ci luy jariñ doomu aadama, comme anam gum mën a doon rek, nit ki sémb ba muy sémb ci nit ki di ci jariñu ak anam gum ca mën a jariñoo te Yàlla tax, kon day bokk ci mashru islami. Nga xam ne kon ku ñëw ci ab dëkk fekk ñu am aajo, aajo ju mën a doon, nga jàpp nga fexe teg loo xam ne dana faj aajo yooya, loola day dugg kon ci lii ñuy wax. Ku ñëw defal aw nit, nga defal leen usine boo xam ne dañ cay mën a liggéey, man caa jariñu, man caa tedd, loola yaa ngi liggéeyal lislaam. Loolu dañ koy dugal ci mashru islami. Ñëw defal leen tool boo xam ne ñoom ñëpp danañ ca mën a bay, Di ci jariñu, loola yépp day dugg ci mashru islamique. Waaye ñetteelu liy màndargaal ne projet bii kat projet bi lislaam la, mën nañ ko koo jàppe, mooy la muy yëngutu day nekk lu dagan nag. La muy yëngutu day dëpp, day nekk lu lislaam nangu. La muy def day nekk lu lislaam nangu. Kon lu lislaam gërëmut moom doo mënoo ko caa liggéeyal, mënoo ko caa liggéeyal. Kon ku ñëw fekk ñoo xam ne la ñuy yëngutu du lu lislaam gërëm, nga leen cay jàppale, mënoo ne kon dama ciy liggéeyal lislaam, loolu mënta nekk. Léegi nag bu ñu xamee kon lan mooy projet islamique, ca muy lu baree bari, wax naa léegi ne ay kuréel danañ ko yëkkati. Daayira Muxaddamatul Xidma mën na ne am naa projet boo xam ne damay sémbu barab bu yaatu boo xam ne dama ciy def, dama ciy takwiin, damay former ay imaam, former ay noddukat, mu doon barab boo xam ne la ca war a nekk lépp da cay nekk, ma di ci dimbale jullit ñi wala di leen ci former ci nu ñuy saytoo, nu ñuy suturaale ñi wàññiku. Loolu lépp loolu dañ koy daal jàppee ab mashru islamique, projet islamique. Bu nit ki ne man kat ba village bi ma dëkkee, maanaam dëkk bi ma dëkkee amuñu jàkka wala amuñu daaray alquran, bëgg naa def fa daaray alquran ngir jàppale doomi dëkk ba ñu mën a jàng alquran, mën a xam lu seen diine, loola mashru islami lay doon. Léegi nag yooyu ñuy am, léeg-léeg danga gis koo xam ne dana ko sémbu mais du mën a dem. Léeg-léeg ab daayira wala ab muassasa am ab sémb yu mel noonu, mais sémbu ba du mën a dem, du mën a sori, ndax la koy sottal duñ ko mën a am. Te moo ne lislaam day bari na lool yoon yum tëral ngir liñ koy naalal ñu mën ko caa financer. Loolu bari na, bari na lool. Kon yooyu la ñuy ñëw tudd ci yenn yi ci ëpp solo. Waaw, ndax yoon yi mën a financer moom bari na. Am na ci loo xam ne ci nit ñi lay dellu, am loo xam ne ci nit ki ci boppam lay dellu, loo xam ne ak ci société bi lay dellu, ak loo xam ne sax ci pouvoir lay dellu, état ci boppam, ci nit ñi war a mën a financer ay projet. Waaye xëy na comme projet islamique la ñuy wax, la cay wàllu état ak mbiri banque yaag yooyu moom mën nañ koo teg nële, bañ koo dugal ci suñu waxtaan, ndax loolu beneen domaine lay doon. Waaye ñun li nga xam ne lislaam tëral na ko ci ay yoon yoo xam ne jullit ñi bu ñu amee seen projet war caa mën a jaar ba financer ko, loolu lañuy waxtaane. Loolu ba ca njëkk mooy asaka. Asaka moom dafa doon loo xam ne li ko tax a jóg mooy dimbale ñi nga xam ne dañoo néew doole. Boo demee ca masaarifu zakat lil fuqaraa wal masakin moo ca jiitu, waaye yëmu ca, wa fi sabilillah, lépp loo xam ne kon lu am njariñ la, loo xam ne dana dimbale nit ki ci ay coonoom wàññeeku, war nañ caa mën a dugal azaka. Waaye nag loola day fekk kon azaka ja ñu nos ko nos goo xam ne dina mën a jëm foofa. Dëgg la, jullit yi ñi ngi génne azaka bu baax, macha allah, waaye niñ ko war a génnee nag des na ci ñu baree baree bari, ndax ñi ciy def ay gëstu ak i jàngat ñi ngi wane ne ni ñuy génnee asaka, buñ ko ni génnee woon biir jullit ñi du am ku ñàkk. Maanaam alamul islaam yi, li ñuy war a génnee asaka, buñ ko ni génnee woon, ku ñàkk dootu am. Ndax bu ñu waxee li milliards yi war a yi asaka war a mën a génne par at, loolu kenn xamul nu mu toll. Te boo ko xoolee, kenn ku koy génnee doo ko yëg, ndax ni ko lislaam tërale 2,5% bariwut, waaye ñi ko war a génne ca bari ñoo ko dul génne niñ ko war a génnee. Ñépp duñ ko génne, ña koy génne it nañ koy doxale day tax jubluwaayu lislaam ca loola, maanaam nam war a mate du ni mate. Nit ki nag moom bu génnee azakaam wàcc na, bu génnee wàcc na. Léeg-léeg nag mën ngaa def loo xam ne yow saw loos teggeeku na ci, waaye njariñ la mu war a am du ko amee na mu war a ko amee. Ndax ki génne asakaam tey Def ko ay 200 wala 400, séddale ko. Dëgg la, def na lu baax, génne na asaka, ñam ko joxit ku mu ko ca jox 200 mën na laa amal njariñ, kenn du ne amul njariñ. Waaye léeg-léeg ña ko waroon a dajale, buñ ko dajale woon, am na nuñ koy mën a dimbulee ñoo xam ne dañuy jóge ci laaj asaka, balaa déwén ñoom ci seen bopp ñuy joxe asaka. Nga xam ne kon mooy xeex ak ñàkk, asaka mën na ko, waaye ci kaw nañ ko war a nose ci kaw. Ndax su fekkoon ne ci biir asaka ñañ ko waroon a séddale ñuy ñi néew doole, tegal nañ leen projet boo xam ne ci asaka ji lañ ko financé, ñoom projet boobee ñu di ca mën a jariñu ba tàggalikoo ak ñàkk, loola buñ ko mënoon moo gën, loolu buñ ko mënoon moo gën. Waaye nag léeg-léeg nos gi ginnaaw amul lu ko nos, kenn ku nekk yaay maanaam ni mu dalee sam xel nga koy génnee, yaay xool waxtu wa nga koy génnee. Te li doonoon cosaan ci asaka nag mooy dañ koy jël, xuz min amwalihim sadaqatan, ci ki koy jël fokk mu organiser ko waxtu moom koy jël ak bu ko jëlee na mu koy def. Waaye léegi jël boobu dafa mel ni amatul moom. Am na nag ay kilifa yoo xam ne ba tey ñañ yilif ña ngay jël ci ñoom asaka di ko nos, di ci dimbale ay nit ca ñañ yilif, waaye amul autorité boo xam ne ña war a génne asaka buñ ko génnewul mu ñëw jël ko, comme ni nga xamee noonu la amoon ci njëlbeenug lislaam. Ba tax dégg nañ yi ci xewoon sax ci ay xeex ci ñàkkoo ñu ñàkkoon a joxe asaka, ñëw fekk ci leen jël ko ci ñoom ci doole. Loolu nag autorité la laaj. Waaye ngir wax la rek ne asaka moom li muy néew néew muy 2,5% bu dee ci asakay xaalis wala muy asakay ay marchandise, buñ génn bu ñu xoolee xayma lépp, bu dee mbay 10%, bu fekkee ne loo xam ne Yàlla mooy taw, bu dee lu ñuy roose 5% yu demee noonu, loolu nga xam ne boo ko xoolee mel na ne bariwul, waaye nag ñi ko war a génne yépp buñ ko génnee day daal di bari, day daal di am solo. Te ku ne xam na ne li asaka li ko bokk na ci li ko tax jóg, ni ma ko waxee woon ci njëlbeen gi, mooy wàññi coono yi ñi néew doole. Waaye it mënees nañ cee defar kon ci asaka ay hôpitaux, ay fajukaay, ay jàngukaay yoo xam ne ñi néew doole dañ fay dem di mën a faju, mën a jàng, te duñ leen laaj dara wala lañ leen di laaj di lu néew. Moo tax dañuy wax ne su la ñuy defar ci asaka dañuy fexe ba ña néew doole, fuqaraay, masaakin yi, ñoom ñoo cay nekk priorité. Ña am alal buñ ñëwee dañoo war a fay. Maanaam bu ñu defaloon ab hôpital boo xam ne ci asaka lañ ko defare, kay boroom alal moom bu ñëwee daa war a fay, ke néew doole moom bu ñëwee warut a fay, ndax moom alalam lañ ko defare, ndax moom moo moom alal ji. Lil fuqaraay wal masaakin la ñu wax. Kon loolu lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la, loo xam ne moom ñu ci bari bu ci nekk rek dañ koy junju ngir ñu xam ne lii bunt la. Waaye buñ ko gëstoo, xóotal ko, xool naka lañ koy nose, danañ dem ba liñ soxla muy di ci financer ay projet islamique mën a nekk. La ca topp mooy waqf. Waqf moom day lu ama ama am solo te mën a am njariñ lool lool lool, man ko amal jullit ñi, te mu mel ne dëgg-dëgg niñ ko war a jàppe ak niñ ko war a yaatale des na.
Waqfu nin ko war a jàppe ak nin ko war a yaatale des na. Sëriñ Sam, lan mooy waqfu?
Waqfu te mooy yow nga fexe loo xam ne lu am njariñ la, njariñ di ca génne, nga jël mbir ma teg téye ko, maanaam def ko ci yoonu Yàlla, kenn du ko moom, waaye njariñ la nag moom ngay joxe ca fa nga ko bëgg a joxe, fa nga xam ne dana fa am njariñ. Su ma amoon ay moyen dem ci marché Ocass, man faa am magasin boo xam ne dama naan magasin bii dama koy louer, waaye li ciy génne nag daara sàngam rek foofu laa ko jëmee. Kenn dootu jaay magasin bi, su ma fi jóge woon kenn du ko fa lay des, kenn du ko donn, waaye li ciy jóge kon loolu day mel ne la La yonent bi doon wax ne nit ki bu fi jógee léppam dog ba mu des ñett, limaale ca sadaqatun jaariya day dugg foofu. Mooy sarax boo xam ne dafay daw, sarax boo xam ne dafiy des, njariñ li dafiy des. Waqfu boobu buñ demee ci alquran dañuy wax ne bari na yi nga xam ne suñ borom da koy digle yépp ci ñuy saraxe, ci ñuy def lu baax, dugalaale na waqfu boobu. Waaye dañuy wax ne lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna jooju dañuy wax ne mooy laay bi gën a tegtale, gën a woote ci waqf. Ndax day mel ne waqf moom la nga koy def loo soxla lay doon. Maanaam waqf lu amul njariñ kenn du ko def. Mën ngaa saraxe loo xam ne dem nga ba jàpp ne fii sax lu ci baree bari ndaw ku ndaay noonu la ñuy def. Ñu ba mbubb mi su ñu ne ko sa mbubb mi daa am na lu ci am na bën bën bu ci nekk wala aw xal kii na ci, mu ne kon naa ko saraxe. Nga xam ne moom day mel ne bokkatul ci li mu bëgg lool. Waaw, nga xam day mel ne loolu la ñuy saraxe dañuy dem ba maanaam soxlaatuñ ko. Waaye waqf moom la nga koy def lu am njariñ lay doon. Waaw, ki jënd ab oto ne day daw diggante Touba ak Dakar, waaye lu ci génne rek ci yoonu yàlla laa koy def. Loolu dafa doon lu am solo ci lislaam. Saxaaba yi doon ko def, taabi'un yi doon ko def, mu doon loo xam ne bari na réewu jullit yoo xam ne liñ taxawal ci waqfu taxawal ko dafa bari lool lool lool. Ndax njariñul waqfu mooy des gim fii des. Nit ki mën naa am alal di ko joxe mu doon lu baax a baax. Loolu moom nit ki lu mu joxe moom aaye yi ma jàng léegi wane na moom ji ab dawal la boo xam ne dana ko fekk. Waaye ëllëg mën na fee jóge, la ko yitteeloon ci jëf yu baax mën naa bañ a yitteel ak njabootam. Waaye lam doon joxe nag su fekkoon ne sàkk na ci loo xam ne da koy def waqf, moom bu fi jógee it loola moom dafay des njariñ di ca génne di dem fa mu bëgg mu dem fa. Nit ki mën nay dimbale daara di ko jox maanaam weeru jot tonub ceeb, loola bu fa jógee ay doomam mën nañoo ko yéggale yéeneem, waaye mën nañoo yittewoo leneen. Waaye bis bu nee sama kër ga ca Dakar bu ko kenn donn def naa ko waqf, ca la cay jóge nañ ma koy joxal daara diw, daara diw, daara diw, daara diw. Bu booba moom ba abadan fii ak daara yaa ngay dox njariñ yi di ko fekk fa mu nekk, fii ak daara yaa ngay dox njariñ yi di ko fekk fa mu nekk. Da ngay xool masalan ku woor ba ngoon nga jox ko mu dog, njariñ li ci nekk lépp ci ay tuyaaba ak yu. Bu Muxaddamatul Xidma dee organiser ay ndogu, yow nga am alal ne at mu jot dinaa ci def nàngam, xoolal li ngay am ci ay tuyaaba ci ñi nga xam ne ñoo fiy dogo. Loolu nag soo ne woon tey kat man am naa fii ci marché Ocass place boo xam ne dama koy def waqfu, la cay jógee moom ci ndoguy koor dong lay dem. Moo xam marchandise mu ca nekk ñu cay jaay la, moo xam dañ koo luye, la cay jóge ñu di ko dajale. Bu koor gi ñëwee ñu ñëw ci Muxaddamatul Xidma ne ko ah ki diw kat waqfam ba lii moo ci jóge, kon nañ ko def ci dog. Kooka moom feek jumaay Tuubaa ngi taxaw, feek ñi ngi fii organiser ay ndogu, ma ngay am tuyaaba ju koy fekk foofu. Maanaam ku woor ku nekk ku ca dogu lam am ca koor ga moom ma ngi koy am. Xoolal googu tuyaaba ju rëy, xoolal googu xéewal gu rëy. Maanaam waqf moom li ci nekk ci ay njariñ dafa bari lool. Kon waqf mën na cee jaare ba financer lu baree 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 bari ci li nga xam ne ay sembi lislaam la. Ca dañuy wax ne bu ñu seetloo ci taarixu lislaam, lu ne daanañ ko wutal nañ ko waqf, lu ne wutal nañ ko waqf. Lépp lu société bi soxla, lépp lu askan wi soxla, yow loo ko xeeb-xeeb am nañu am soxla soosee te amuñu luñ ko faje. Léeg-léeg sax da nga ciy liir loo xam ne dalay da nga ciy gis loo xam ne dalay yéem lool. Am na ay jamono daanañ defal waqfu maanaam ñi feebar te amuñu ñu leen di wéttali, koo xam ne day def waqf ci loolu, nga xam ne dañ ci fay ay nit ñuy seeti malade yi ci hôpital yi di dalal seen xel di leen nemmi. Xoolal loolu, ndax iyaadatul marid yi ni mu am njariñ, mais danañ toll jamono joo xam nit ñi dootuñu ko tal. Nga ne man sama waqf fii bu ma def li ciy jóge ci alal kees lay doon koo xam ne daal ñi nga xam ne bëgg nañoo dem ci hôpital yi di seeti nit ñi di leen ñaanal di dalal seen xel, nañ leen cay taxaw.
Nga gis koo xam ne waqfoom àgg na ci sama waqf bii daal li ciy jóge, dama bëgg ñi nga xam ne dañoo nekk ci ay barab di fa mbindaanu, léeg-léeg ñu toj fab kaas, léeg-léeg ñu réeral fa dara, léeg-léeg mën naa am boroom kër ga ne leen fay leen ma. Loolu man loolu laa jagleel waqf bi, nga xam ne ku loolu dal nga dem ñu jox la, nga dem jënd dem fay ko. Nga xam ne kon bàyyiwuñu woon dara, lépp lu nit ki mën a aajowoo. Am na ñoo xam ne sax dañuy dem ba waqf ne sama waqf yi li ciy jóge nañ ciy toppatoo xaj yi réer, dawkat yi réer, amuñu wala ñu tumurànke, wala muus moo xam ne dafa gumba, muus yi gumba. Kon nga xam ne kon nit ki mënoon naa am waqf boo xam ne danaan man sama waqf fii gone yi nga xam ne dañoo jógee seeni daara daw jàng laa ko jagleel. Waaw, saa bu gone dawee jàng nañ ko fa yóbbu toppatoo ko ba gis ay waajuram wala ñu gis sëriñam. Waaw, wala sa xale bu jaaxle xamatoo foo jëm, boo réeree ñu yóbbu la fa. Nga xam ne kon xeetu lu nit ñi aajowoo rek, maanaam mënees naa def waqf ca loola. Kon ndegam ci yooyu nga xam ne mën nañ ko jàpp yu ndaw lañ mën a defal waqf, kon xalaatal ku def waqf boo xam ne mën nga ne weer wu jot ay millions di ca génne, nga ne nag millions yii di génne ci waqf bi nañ ma ko defal ci projet sàngam. Loolu kon jàpp naa ne bunt la boo xam ne dañ ko bàyyeegul xel, waaye bunt bu yaatu la. Sénégal damay wax ne Cheikh Mamadou Mourtada, yàlla na Yàlla yokku leeram ca taasu ci barkeem, yitteeloon na ko lool nit ñi xam waqf di ko jëfandikoo ndax njariñ li ci nekk. Ba tax moom bi mu taxawalee daaraam yi Al Azhar, dafa créer ay waqf yoo xam day jàppale daara yooyu, awqaaf yuy jàppale daara yooyu. Kon société yi mu taxawaloon Al Azhar li naql, mooy Al Azhar transport, Azhar boo xam ne ay pour la, Azhar même sax boo xam ne pour lu doon liggéey ci wàllu carburant, yooyu yëpp taxawaloon na ko ngir la cay jóge mu di ci, mooy ay projet yoo xam ne awqaaf la yoo xam ne loola dañ la cay génne day dem ci daara yi. Nga xam ne kaar yi dañ ci doon bind waqf lillah. Ñu baree bare dañoo jàppoon ne ak léemaay la, di ko bind seeni njaganjaay, di ko bind ci seeni kaar, ngir jàpp ne ak léemaay la, xamuñu woon waqf mooy lan. Nga gis kuy dawal bind ci otoom waqf ci kanam, ndax gis na ne kaar yi Sëriñ Murtala yi ñu bind nañ ci waqf lillah, moom xamul luy waqf lillah. Nga xam ne kon promotion la doon defal waqf, waaye ñu baree bari dégguñu ko bu baax, waaye jàpp naa ne ñu ngi koy dégg. Xëy na mën naa am ni réew mi tëdde woon ak luwaay yi mu yombalutoon waqf, borom alal di def waqf, ndax maanaam sa alal ji boo ko tegee it, maanaam dañuy maanaam luwaay yi xamul waqf, bu boobaa da nga koy war a fayal ay impôt wala nangam ak nangam yu baree bari. Mais léegi avancement am na, ndax depuis 2015 ci Sénégal tëral nañ loi waqf, maanaam sos ak kuréel goo xam ne mooy saytu waqf ci Sénégal, mooy haute autorité du waqf. Am na léegi, am na loi boo xam ne 2015 lañ ko wote assemblée nationale, ba nga xam ne léegi waqf wutal nañ ko ay yoon, wutal kon bépp borom alal, bépp borom entreprise, bépp borom alal mën ngaa dem wut waqf ñu bind ko mu normal, nga xam ne léegi dara jaxasoo du ci am ba abadan, la cay jóge nekk sadaqatun jaariya di la fekk fa nga nekk. Loolu nag bu ci ñëpp bàyyi woon xel, ba sax xam ne Sénégal wax dëgg Yàlla bari na ñuy def ko ci lu baax lool lool lool. Da nga gis koo xam ne dana la wax ne li muy def ci lu baax dana ëpp milliard ci at mi, dina ëpp milliard ci at mi, waaye mën naa am loola ma ngi koy def lu baax la, ma ña ngi koy bindal fii misaani xasanaatihi, waaye ndax ëllëg njabootam moom danañ am maanaam yittewoo googu moom mu doon yittewoo. Su fekkee nag milliardam yooyu jël na ci lu mat 5 milliard yoo xam ne moom da koy wutal dara loo xam ne lu fiy des la, dara di ca génn, loolu kon ba abadan moom dafay nekk. Kon loolu bunt la boo xam ne buñ ko gënee bàyyi xel, gën koo nas. Waaw, tey am na fi ñoo xam ne ñi ngi taxawal maçon islamique waaye am jafe-jafe ci yor ko, lu mel ne këruk ay jirim. Am na fii daarul ay taam, kër maam jaar. Borom alal bu jógoon tey jël ab milliard wala 500 millions dem jënd ci ab immeuble fu placé di ko loué, ne nag li cay génn lépp def naa ko ci Daalul ay temps boobu ñoom bu boobaa mën nañoo soxlaati bañ a soxlaati ndimbal buy jóge feneen, mën nañoo bañ a soxlaati ndimbalul tubaab, mën nañoo bañ a soxlaati ndimbalul naar. Te am na fi ñu ko man, xëy na seen xel moo ci dul nekk. Lu mel noonu am na ñu baree bari daara yi fi nekk, ñi nga leen am na ñu leen di dimbale, waaye nag dimbal ni ma ko waxee, dimbale leen dimbal loo xam ne day doon ay awqaaf yoo xam te yow boo fi jóge woon loola continuer. Loolu am na ñu ko tàmbalee def, waaye ni mu waroon a yaatoo nag yaatoogu ni, moo tax ñu jàpp ne war nañ ko gën a bàyyi xel. Ñetteel bi xëy na mooy maanaam saraxe ak coobarewu yi nga xam ne nit ñi ñi ngi koy joxe, nga xam ne du azaka, du waqf, waaye ay ndimbal la yoo ñuy joxe te Yàlla tax. Loolu moom ni ko Alquran wootee rek muy mel ne lebal suñ Borom subhanahu wa taala. Loolu ci mën a financer projet islamique la. Man da lazi yuqridu Allaha qardan xasanan fa yudaa'ifahu lahu ad'aafan kasira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turjaun. Kon loolu mooy lebal suñu Borom, mooy saraxe yi nit ñuy def, tabarruaat yi ñuy def, loolu lépp ci mën a financer la bokk. Waaye moo am beneen bunt boo xam ne it bariwut lool te mën a am njariñ, muy entreprise yi nga xam ne dañuy liggéey, ca la ñuy liggéey nekk liggéey bu lew bu dëppook lislaam. Ñooñu la ñuy am mën nañ cee dimbale, mën cee financer ay projet yoo xam ne projet lislaam. Ndax am na lu ñuy tudde maanaam responsabilité sociétale des entreprises, lu ñuy tudde loolu, nga xam ne entreprise bi nekk am na ci yoon la c'est responsabilité nga la ngay am nga di ci jël loo xam ne da nga koy dimbalee askan wi. Mais loolu dafa mel ne projet l'islam du ci bokk. Waaw, dafa mel ne jàppul ñu ne ci la war a bokk. Mën nañoo dem ci dëkk tabaxal leen école wala nangam ak nangam, waaye raa néew na nga gis ku yor projet boo xam ne projet l'islam la, dem ci entreprise ñu financier ko ci cadre boobu. Te loolu lu war a mën a nekk la. Xëy na jokkoo yi ci war a am ak xamal gi ñu leen ko war a xamal xëy na moo des, waaye jàpp naa ne bunt la boo xam ne moom it, ndax da ngay gis entreprise yi bu ñuy ñëw di dimbale si, ndimbal ya ñuy joxe daanaka ndimbal yi ci ëpp ëpp ndimbalu marketing lay doon. Maanaam màggal gi ñëw na, ñu ñëw indi ay basang, indi ay satala, def ci seen logo, seen kii. Daanaka loolu am na njariñ, waaye publicité ngi ci biir, ah lu baax la. Waaye nag fexe fekk projet bu taxaw boo xam ne ay jullit ñoo ko taxaw, néew ca doole, nga ñëw jël ca sa alal def ca, loolu jàpp naa ne moo ëpp solo. Donte lee am na solo, waaye lii moo ëpp solo. Ca loolu bunt la boo xam ne moom it war nañ ko gën a yaatal ba niñ ko bañ gën koo xam bu baax a baax. Kon daal loolu laa doon tënk ci yi nga xam ne lislaam tëral na ko, muy ay yoon yoo xam ne nag mën nañ cee jaare ba jullit ñi luñ am nag mën nañ koo financer ci bunt yooyu, mën nañ koo financer ci yoon yooyu.
Kon loolu laa doon tënk ci ay bunt yoo xam ne islaam tëral na ko, jullit yi buñ ko jàppee mën nañ cee financer, mën nañ ciy dimbalante, mën nañ cee taxawante. Ni ko leeral ci njëlbeen nag waxtaan, xam ne am nañ yéene séddale émission bi ci ñaari xaaj. Waxtaanu tey moo nekkoon njëlbeen waxtaan yi. Ñu ngi leen di jox daje incha Allah ëllëg ci waxtu wi ci ñaareelu émission bi nga xam ne moo war a mottali waxtaan wi nga xam ne Serigne Sam Bousso mi ngi ko doon amal ci Touba Mbacké, mu bokk ci waxtaan yi nga xam ne waa daayira Muxaddamatul Xidma ñi ngi koy amal ci weeru koor wi ne. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
وهب لنا مكارم الأخلاق مع تاكب بلا سقاق، ويا سبيلنا يوقر الكبير، واجعل كبيرنا يهين للصغير، واجعل قلوبنا على التوادد بلا تنازع.